Looloo am.
Fëgg sa dënn bi, dem teg sa live, saaga suma ndey ngir Doro Gueye ak Wally Seck, loolu nga wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Bi nga defee loolu, li fiñ toll gum nii amoo ci ndam.
Waaw.
Yow ci sa game bi ngay pilee Sénégalais yi, di wuti ay information ci nit ñi, ci loolu laa la fekk si.
Dëgg la.
Nax la ci, mbaamal la ci, nga fere si sa xaalis. Joxe nga ci 50 000, sa secret weeru, sa audio yëpp ma jot ko te dew ma fen. Gis nga fausse information yi.
Nummer 11, ja.
Ja, die ist aktuell, ja?
Ja, Bruder, Die ist aktuell.
Okay.
Die ist nicht mehr da. Und Huttencypher.
Gis nga sa fausse information yooyu nga am ci man, yu mel noonu nga daan am ci nit ñi, mais mën na ma mën a tontoo, mënuñ koo tontoo. Nga jógee fa tey.
Waaw.
Li Doro Gueye dégg ak lim ko war a yàqal ak lim ko yàqal, danger boobu mesuré woo ko. Mais nit nga koo xam ne koo ne da nga ànd ak moom du dëgg, sa bopp la ñor.
Dëgg la.
Ndax koo mës a séqal, bu défendre jotee sa bopp ngay tafu saam nit ki. Te Doro kilifa la. Ni nga doon yuuxoo ne noonu nga ko bëgg a sàmmee, su doon dëgg, doo dugg ci coow loo xam ne luy nàcc ci moom lay jógee.
Dëgg la.
Wally Seck nag moom, pour défendre ko, sa jëflanteeg moom leeral na lépp. Jox nga ko cadeau ba tey déggoo merci. Dafa
Karte, weil sie ein neues Bild.
Ne la li neex na waaye yara ko raw. Àndal ak yar rek. Ba tey déggoo merci ci Wally. Nga takk jabar, déggoo félicitation.
Adamo, demal tëdd sa jabar ji, fajar jot na, daa bëgg a tëdd. Nga bakkaa bi fan yii yëpp tëdde woo ko. Moom la lay wooye naa la vesa va sa vaay na vara fuusa vaay na.
Daa bëgg ñu may ko, daa bëgg ñu may ko ci réegu bi.
Ah.
Waxtaan ngeen, man Doro jot naa ko téléphone, nee na ma du dëgg. Nee na ma musulaa woo te woowu la téléphone. Te man maa ngi ak lépp, mais du ma teg ay audio yi kilifa. Message yëpp maa ngi moom, loolu du ma ko def. Doro du ma teg ay yëfam, mais nee naa contacté wu la, woowu la. Sama digganteeg Ilimaan Lam nag, xam nga ni mu demee. Man tamit xam naa sa diggante yow ak Ilimaan Lam. Li ma xam sa diggante ak Ilimaan Lam, kenn xamu ko. Cheikh Ahmed, Ilimaan daf la taxawu. Cheikh Ilimaan, ba nga duggee ci kaso bi, daf la génnee, woo la ba nga ñëw waxtaan ak yow, dugal la ca géemu politique, nga nekk di ànd ak Macky Sall. Man Ilimaan day toog, ma toog, ñuy waxtaan. Damay dem ba Paris, mu toog, ma toog. Mais yu bëri duma ko wax parce que sama nit la. Ba ma jotee ak yow, daf ma woo ne ma génnal, dee ma épargner. Moom woo naa ko téléphone. Moo tax yow Ilimaan moo la daan woo di ma woo. Boo dee woo na la, dëgg la, parce que moom sama nit la. Nee na ma nag sama digganteeg yow amul mbindeef bu ko mën a yàq, amul. Du yow, du Ahmed Cissé.
Adamo, doo bàyyi turu Doro.
Mbaaya, Mbaaya, may ñu waxtaan ngir Yàlla.
Mbaye, ñëwal, Mbaye, xaaral, Mbaye, après nga ñëwaat.
Mbaye, may ko loolu. Mbaye, may ko loolu.
May leen ma ngir Yàlla.
Ngeen face to face leen rek.
Waaw kay, du man.
Bu ñu paree ngeen
du Ahmed Cissé, du yow. Ahmed Cissé day xulloo di jëm ci yow, man may xulloo, moom muy xulloo di jëm ci yow. Ma lay woo di arranger pour problème yi baax, man tamit may woo yow di arranger pour problème yi baax. Mais ni nga séq ak moom teraanga, jàppal ne teraanga boo mës a séq ak moom rek, séq naa ko ak Ilimaan Lam bu ko raw. Loolu mooy deuxième point bi. Deuxième point bi muy Farba Ngom. Farba Ngom mustama woo di ma wax ay waxu Mia Guissé. Amul benn yoon mu woo ma ne ma Mia Guissé nangam ak nangam. Kon loolu jàpp naa ne tooñ la ak ay sos yoo xam ne danga koo jël teg ko ci deru Mia Guissé. Farba Ngom musuma woo di ma yàqaloo Mia Guissé, wala mu may woo di ma wax naan ma damay doxan Mia wala am na lu ma ci xam. Xaw ma ci loolu dara. Farba kóllëre leen séq, mu nekk nit ku baax, nekk sama nit. Yaa ngi dégg Amadou Sall bi nga noonu nga naan danga koy woo, da ngay dégg moom woo nga ko vocal ko nangam. Ñooñu ñëpp samay nit lan, man sama ay xarit lan. Ahmed Cissé, dama bëgg nga xam ne loo xam ci état bi ba toog rek, xam naa lu ko raw toog. Mais dafa am ñoo xamante si ni dama séq ak ñoom kóllëre, yenn yi duma ko def. Mais dafa am ñoo xam ne boo leen laalee damay jóg, ndax dama xam seen jikko, xam ne nu mel. Lii mooy lépp. Léegi nag bu la neexee
Ma leeral la dara, ma leeral la dara. Li ci njëkk, yow yaa wax ne Ilimaan Lam mu ne moo ma génnee ci kaso, man ma ne dafay fen, du dëgg. Muy benn. Ñaareel ba, musut maa dugal ci politique, loolu c'est pas vrai. Si sa wax laay tontu yow. Ñetteel ba ca tegu, Ilimaan Lam fajalut ma gàcce, yoralu ma dépasse.
Te yaakaaruma ko, xaaruma ko ci dara. Lu mooy ne suma mag la doon àndal, ma bëgg ko te Yàlla tax rek, du dëgg. Maa ngi koy wax ci internet haut et fort pour mu leer. Musut maa jëriñ loo xam ne mënaluma ko suma bopp. Musuma koo yaakaar, musuma koo xaar, génnewut ma kaso. Bi ma fa nekkee ba ni ma fa génnee déggantewuñ. Maa ngi ko gëj a dégg biñ ma joxee convocation. Kon wax ji leer, li nga wax ne Ilimaan laa ma la ko wax du dëgg. Te dina jot ci wax ji, dina ko dégg, moom xam na ne du dëgg. Beneen ba ca des mooy yow Adamo, man su ma ndey su ma bàyyi laay fonk ñoom.
Sëriñu naan te yow laay waxal de, man duma Kaliphone Sall mi ngay toog di wax ci live muy naan di gëm di wax loo xam ne nii amul wala loo xam ne da koy déranger. Man laa la wax. Ku ma woo ci Sénégalais yi ne leen minuit pile da ngay ñëw, man Adama danga may fekk si, ndax xam nga ne li ma yor du neenu kese, far force da ngay ñëw. Ñëwuñu pour noonu, dañuy ñëw parce que li ma yor dafa leer. Lii nii mi ngi may doog a dal, Cheikh Ahmed.
Waaw, parce que da nga ko sequtoon ak sa papa rek, Ado, loolu la.
Waaw, lii mi ngi may doog a dal.
Sequtoon ak sa papa.
Mais du tax ma découragé wala ma bàyyi de. Gaa yëpp dem.
Non, bul bàyyi, jàppal Adamo, jàmbaar nga.
Yaa
yaay boss de ndigiri, continuer rek. Ado, maa ngi taxaw rek di la xaar. Bul bàyyi de.
Cheikh, buy ma dama nekk ci docteur bi, day defar sama bëñ bi tuuti, mais wàccu ma de. Bu ko kii rek maa ngi falewaat waxtaanal, maa ngi lay
Waaw, defet moo métti, defaral bëñ bi après nga ñëwaat. Jërëjëf Dieng. Nu mu sant Dieng wala nan mbaaye sa doom ji nu mu sant?
Jeng Saala Waynde Saala.
Jeng Saala Wayndeel Jeng Saala na defar bëñ bi te ñëwaat. Defet dafa métti na.
Waynde ba fu ma taayee bàyyi Adamo Ahmed Cissé nga kaawal xëy fanaan hôpital. Dama ragal nag premier tour bii ñu la dóor nga dem hôpital, bu deuxième tour amee da ngay dem bàmmeel. Adamo rus ñu. Adamo nelaw ma ba bër set. Adamo maa ngi nii, xaw ma damaa indisposé, xaw ma lu ma dal, xaw ma damay set, xaw ma lu ma dal. Sama yaram waa ngi naan carararara, ndox maa ngi génn, deret jaa ngi génn, dëtt baa ngi génn, lu nee ngi génn. Ñuux naa ci éponge, ñuux naa ci matelas, ñuux naa ci coton, lu ne ñuux naa ko ci Adamo. Adamo sa wax ju réy ji yëpp Ahmed Cissé dugg nga mel ni xaru yar. Adamo di nga wax ba dugal sa bopp. Adamo di nga wax ba rey sa bopp. Adamo may ñu jàmm. Adamo la jël nga nit ñi. Adamo dimbali ñu. Adamo ay Adamo dimbali ñu. Ahmed Cissé fii mu laal ne boo duggaatee ci moom fa lay laal, ñun ñëpp dinañu feebar. Adamo rusal nit ñi. Adamo dimbali ñu ngir Yàlla war a suuri nga bàyyi Ahmed Cissé mi. Ahmed Cissé dalaa gën a muus te Ahmed Cissé dina la jaay àddina. Adamo bàyyi.
Mia Guissé diggante moo Farba Ngom, Adama xam ne xaw ma dara. Farba musuma gis wax lu jëm ci Mia, musuma yëg affaire Mia Guissé Farba Ngom. Yaa nekk première personne bi divulgué loolu yow.
Ma ñëw ci
léegi la coupé man nag moo tax ma woo la rek waaw.
Léegi kon Ilimaan Lam gi yow loo ci retenir?
Ah non, dama la koy leeralal ndax man nee naa ko maa ngi ci live, mais après naa jàllale message bi, wax naa ko ba mu dégg.
Non, dama ne li la Ilimaan Lam wax yow loo ci jëlee ak ban décision nga ci jël, loolu laa lay laaj.
Li ma Ilimaan Lam wax, Ilimaan Lam sama papa la.
Waaw.
Sama papa la, bu ma waxee benn affaire, yaa ngi dégg. Loolu laay def parce que li ma séq ak moom dafa rëy. Mu nekk sama papa, nee na ma sax yéen jaar ñëpp samay doom ngeen.
Non, man duma doomam. Man
Waaw, loolu daal la ma wax, nee na ma yéen ñaar ñëpp samay doom ngeen.
Ilimaan Lam du suma baay, suma mag la.
Moom sama doom la, yow sama doom nga, yéen ñaar ñëpp maa leen jur. Man li ma wax laay wax, moo coupé ak man léegi.
Lim la wax loo ci jàngee wala loo ciy jël, loolu laa la laaj.
Li ma wax daal xam nga lan la. Coow yi ci internet bi samay doom ngeen, bàyyi leen ko. Man woo naa la téléphone, wax naa la li ma lay wax. Moom woo naa ko téléphone, wax ko li ma lay wax. Ma ne ko moom moo def live tamit tudd ma daal di def live reposé. Ma ne ko moom moo tudd sa tur. Ma ne ko moom moo tudd sa tur. Après léegi ma ñëw di leeral. Mais Ahmed, dama la bëgg a xamal ne la.
Waa léegi mais
Barki Serigne Babacar Sy, Ahmed, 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 Ahmed ndaanaan nga de, waaye man mii Adama dag maa xamul rek, barki ndaanaan bu mag.
Adamo nangul rek, Adamo boo nangu rek coow li jeex.
Parce que yow li ngay wax nii.
Bul soxor quoi, nangul rek.
Lépp lépp wuy ma, non, maanaam lépp loo xam, non, dama ko bëgg a xamal lépp loo xam ba téye ko, bu dee bërëb la, man xam naa lu ko raw toog ci kooku kay maa la ko wax.
May ma ma ñëw. Waa may ma, dama lay.
Ñëw la.
Gis nga. Mia Guissé, Mia Guissé, Mia Guissé bi ngay wëy.
Waaw.
Du suma combat. Man aw ma soxla ci Mia.
Booy bu yéeg. Kon bu ko tudd.
Farba Ngom mooy suma combat.
Lu mu la def Farba?
Non, eggaguma ci lu ma def. Da nga wax may leeral. Da nga bëgg ma leeral benn. Dama ne.
Waaw.
Mia Guissé bi nga war a wax.
Waaw.
Man dinaa jokkoo ak moom su fekkee ne. Da nga koo bëgg.
Tegal wax jooju ci suuf, du suma combat. Soo déggee la ma doon wax, Farba laa doon wax, tuddaale Mia, waaye du Mia laa wax kese. Man suma combat, suma yeneen sortie, woykat bu jigéen bi la ak Farba Ngom, mais du Mia. Mia dootuma ko tudd, tegee ko boor, bu ci sax jéem a xërti xërti di ut fooy làqatu muy benn ñaareel.
Waaw, waykat bu jigéen bi mooy kat?
Woykat bu jigéen bi am doomi lesbienne bi.
Ku am doomu lesbienne foofu? Waykat bu jigéen bu am doomu lesbienne.
Yow suba ngay comprendre, même ma développé. Léegi li may wax mooy.
Déedéet, li ngay développé kay bala nga koo développé fi mu toll nii, waykat bu mag bi am doomu lesbienne, bëgg naa xam. Man waykat bu mag bi te am.
Non, waxuma loolu.
En tout cas daal man sama nit ñi daal bàyyi leen.
Non, Adamo, defal ndànk, defal ndànk. Yow Tànk ci ginnaaw góorgóorlu ngoon, yaa ngi doon tee ñuy waxtaan.
Waaw kay.
Xam nga man kaa ak man da ngay tee.
Non, damay teey. Non, ba pare du loolu sax. C'est que sa waay sànq ba ma woowee dafa ma wax ay kàddu yoo xam ne yëfi nit la quoi. Ndax man li nu seq moo bëri, man lu may teg ci live ñii ne jëruñu ma may wax. Yow xam nga sama diggante ak moom, man xam naa yow seen diggante, looloo ci am solo. Mais ñii nekk ci live bi taxuñu may wax de, yow yaa tax may wax.
Adamo.
Waaw.
Adamo.
Waaw.
Gis nga Ilimaan Lam moomu ngay tudd.
Waaw.
Li gën a sedd ci yow, yàgg ngaa dumay nit duma neen la noq la noppi te ba ma jàll ci leneen, ba ma bala man su ma bàyyee ma bala.
Waaw, non, man waxuma la, man non, man du sama combat, mais dama ne la yow fi ngay
waaw. Lépp noonu laa la ëppee xel, ba ma rek, man soo ma bàyyee ma bala.
Non, waxuma la loolu. Waaw, mais waxuma la ba ma ak ba ma, xam nga lan laa bëgg ñu ñëw.
Non, yow fu mu nekk nekkoo ci exister, da nga war a yow ci ñaan njëkk nga toll. Bul ma ne bàyyi li, da nga ma naan maa ngi lay ñaan, yaay suma papa, defal lii.
Déedéet, du ma ko def nag. Du ma def loolu de, man du ma ñaan.
Adamo, nangul dogal. Yow nga ne nit ñi nangu ne yaay boss de Negri.
Déedéet, man kenn nekkul sama papa. Man képp kuy dëmb dëmbalu ci internet bii, man nga maa jaaxal de. Mais li may jaaxal yombul. Yow da nga am sens, man ma dof dajeeg sa doom dem ci moom. Waaw kay, comprendre nga, man maa def erreur bi. Léegi nag sa doom jooju sax dafa am lu ma doon seet, mais yaa ngi doon wax léegi, mais comprendre yu bëri xamoo ko. Mais dafa am yoo xamante ni day ñaaw, comprendre nga? Waaw.
Boo nangoo
Mais yu bëri, yu bëri, non, fii amul lu ñuy nangoog lu ñuy man ne yow lu ma wax ci live bi nii, yéen leeral naa ko, leeralaat ko. Wala yéen li may leeral sax ba tey ko déggu leen ko.
Nangu na ne may papaam, nangu na ne may sëriñu nante, moom bañu ci dara.
Déedéet.
Loolu yëpp
doo sañu naan, doo sañu nandite, doo sama papa. Dama ne la li nga ma def nii réussir nga ko, mais ci sama dof la jóge, parce que maa dem contacter sa doom, sa doom woo la téléphone, au lieu mu wax ak man di la woo naan la Cheikh Ahmed di woo na ma information, mais li tax ma gëm ko, mais li tax ma ne la Sayra ku téegal ndeyam la, xam mooy lan, maanaam fi ma jaar ak moom Cheikh Ahmed kii fi ma ko génnee, barke Serigne Babacar Sy, xam naa waxu la ko.
Adamo, yaa ngi répété waat cas bi, nit ñi dañoo yàkkamte, bàyyil ma fa ma ko génnee,
Waaw, dama ne situation, waaw, mais situation yi ma ko génnee.
Combat.
Déedéet, situation yi ma ko génnee ak li ma ji dafa rafetul.
Jiwut la dara, jiwut la dara. Gis nga Alquran dafa wax ne hal jasaa'ul ihsaani illa al ihsaan.
dafa ñaaw.
Def lu baax duñ ko fayee lu mooy mbaax. Yow lu baax la nga ko ji, da nga ko waroon a laaj teraanga. Sayra daara alquran laa war a yóbbu lekk, yóbbul ma. Sayra suma yaay Selbe laa bëgg nga nuyu ji ndax suma sa mag laa. Waaye kaa ñu yàq doomi jàmbur ju la deful dara, munoo caa xaar yiw. Adamo, rek lel te génn sa caaxaan yi. Te bi
Waa léegi lan moo tax kon, waa lan moo tax moom mu ma daan yónnee ay, lan moo tax ba mu amee problème daf ma yónnee
ñëw Adamo, soo ma mayee ma daane rek ñu ñëw, may ma rek sa papa.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Beneen ba ca des.
Yow ma doo sama dara.
Waaye Adamo, may sa patron ci internet bi, yaa jommal ñëpp.
Barki Serigne Babacar Sy, doo sama patron. Man nangu naa ne daanu naa ci pièce bi nga xamante si ni moom la ma Sayra tegal. Yow bu doon yow kese dil bi sax, bu doon yow kese sax dil bi du kii, mais Sayra mi ma jox confiance, sama confiance moo ma trompé. Loolu nga xamul.
Dëgg la kay. Waaw, mais nag man Cheikh Ahmed Cissé, suma confiance trompé wu ma parce que sëriñu nandi tey laa.
Waaw.
Maanaam Adama, kaay ma wax la, comme du tudd nga ci Ilimaan Lam.
Waaw.
Kooku suma xarit la. Dafa dem ba ci kaaba gi teg loxo, ma teg loxo.
Man sama papa la moom, wax dëgg yàlla. Yow bu nekkul sa papa, nee na ñun ñaar ñëpp suñu doom la. Yow boo ko dindee yaa xam, mais man moom sama baay la.
Doomam. Du ma doomam, Man du ma doomi Ilimaan, munut maa jur.
Waaw, man sama papa la.
Suma mag la, suma xarit la.
Man moom Man moom sama papa la, wax dëgg yàlla. Ñu seq lu ne nag mu baax lool.
Man damay wax suma position mu leer te dama koo ñeme. Ilimaan Lam du suma patron, yaakaaruma ko, xaaruma ko ci dara, du suma baay, suma mag la, suma xarit la, point. Fii la yem. Weesuwut lii ci man. Léegi dama la bëgg a xamal ne mbir su warta gudd Nanga ko gàttal Adamo. Man Kaliphone laa joteel. Mu ne man maa ko ne dama katt nangam, dama bëgg a katt nangam. Man ma ne moo ne diw dafa katt nangam. Maag Kaliphone la, sa yoon nekku ci ba ngay ñëw di saaga suma ndey ba ci àllaxira.
Daa am ñëw si tudd.
Waaw, mais
Kali boo way pourtant répété naa la ko si laay de. Kali du bawul man ak moom. Maanaam Kali loo jot ak moom, loo séq ak moom, yéen ñaar lijjanti leen ko. Kali du man ak moom, ku ne xam na ni mel. Ay xaj ak muus lañ, duñu laale.
Adamo, ba tey bëggoo déglu li may wax mooy.
Waaw.
Kaliphone, déglul wax ji bu baax. Man sooy wax ak man, soo dégluwul rek da ngay am problème. Dama ne Kali moo wax ne man dama bëggoon a katt diw.
Waaw.
Mu ne maa ko ko wax. Man it ma génne na Kali mu ne diw katt na diw. Loolu ni nga màndoo woon ci bu njëkk ba, ci bi Kali waxeen dama bëggoon a katt jabari artiste.
Booba dégguma ko woon sax, barki Serigne Babacar Sy.
Waaw, baax na, yëguloo ko, mais man yëg naa ko. Moo tax coow loo xamul fu mu commencé bul ca buruxlu. Yow boo bëggoon a xam nu mu demee, ni ngay wutee kaa, munoon nga maa laaj, mais joxoo ma cër, respecté woo ma, nga ne yow say nit nga am rek, sa nit yooyu tax nga jël suma yaay ji ci àllaaxira di tudd cëram yi. Tooñ baaxul Adamo. Man saa
Waaw, léegi waaw, mais wuy ma, li nga wax nii, li nga wax d'accord naa.